أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله ومن شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لسانه يفقهوا قولي. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen di boole nuyoo bu ñu Yàlla boole, muy nuyoo lislaam, barke bi làmboo ak yërmande ji, Yàlla na ko Yàlla jël sotti ko ci seen kaw. Ñu tuddee ko suñu xol, jëmee ko seen jëmm yu tedd yi sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu di leen fàttali lu ñu fàttewul, muy asaxru ramadan al mubarak, nga xamante ni Yàlla dogal na ay fan yu néew moo ci des. Ñi nga xamante ni fekkewuñu ko woon daaw, maanaam fekke woon nañ ko daaw te fekkewuñu ko ren, ñi ngi leen di ñaanal Yàlla jéggal leen, woy fa suuf seen kaw. Ñi nga xamante ni nag fekk nañ leen, maanaam fekkoon na leen ñu wér daaw, ren fekkul leen ñu wér, yal na Yàlla fëgg seen bopp ci sedd gi fa ñu jox. Mbokk yi, ci loolu lañ fas yéene waxtaan ak yéen, muy wàllu asaxru ramadan al mubaraka. Si lañu fas yéene waxtaan ak yéen, macha allahu rabbi. Kon tey li leen di wax ci ramadan mooy maanaam ramadan lan moo ci baax ak lu ci baaxul. Mbokk yi, bi ci njëkk daal mooy nga màndu. Boo màndoo, nit ku baax day màndu. Màndu mooy nga bañ a dugg ci loo xamante ni sa yoon nekku si. Dugg si loo xamante ni sa yoon nekku si, bàyyil xel ne loolu yow mbokk mi.